Auzu billahi mina sheytaani rajim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Kon ñëwaat ak yéen seen naafila bis bi, muy guddik juróom-benneel gi. Guddik juróom-benneel gi ñaari rakaa la, rakaa bu si nekk fatiha benn yoon, fatiha benn yoon, nga teg si lixlaas 12 yoon. Fatiha benn yoon, nga teg si lixlaas 12 yoon. Sëriñ Souhaïbou nee na ku ko def dana mel ni ku julli ca maqaamam Ibrahima 1000 rakaa, julli ca Makka tal mukarama 1000 rakaa, saraxe 1000 dërëm, te bu ñaanee des na ko nungul ak ñaan. Mel na nit ku jox xeetu yonente bi sallallahu taala wa sallam ndogu yépp, te bu faatoo tamit dees na ko boole ci ñi dee ci jihaad, te dees na ko musal ci metitu dee, te bàmmeelam gi tamit dees na ko ko defal mu bokk ci dëri àjjana ya, mu bokk ci dëri àjjana ya. Te buy dekki dana ànd ak leer gu mel ni jant, xeeñ xet gu neex, xeeñ gëtt gu neex, te dana tàbbi aljana ci lu dul ñu koy xisaab. Ca mbooloom yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ca lay bokk bu ëllëgee. Waxtu wi nga xam ne moom la ñu dog mi ngi doon 19h21. Waxtu wi nga xam ne moom la ñu bàyyi lekk ak naan mi ngi doon 5h37. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.